Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa gi Pa Mansour Mbaye, di ko ziyaar, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci émission bi, waaye itam di nuyu téléspectateurs yi bàyyi xel seen darsu Kifaayatu Raghibin yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal nu ko aw yiw, may ñu itam nag ñu yeggale gàmmu gi nga xam ne mooy juddu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko bége ak di ko féete fépp ci àddina bi, ngir cofeel gi nu am ci yonent Yàlla Muhammad, ngir sant gi ñuy sant xéewalu sunu borom, xéewal yi mu nu jox yépp. Xéewal gi ci gën a rëy mooy mu boole ñoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom moo nu sant ne bu ma leen mayee sant leen, su ma leen defalee xéewal sant leen. Bokk na ci xéewal yooyu le yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi munu yónnee nu gëm ko, bokk ci aw xeetam. Loolu xéewal la gu rëy rëy goo xam ne kenn mënu ko natt. Darsu Kifaayatu Raghibin bi tey mi ngi tàmbalee wali kulli qawmin haadin, wali kulli qawmin haadin. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy wax ci suuratu Raad, suuratu Raad aaya 7. Sunu boroom ne wali kulli qawmin haadin, bépp nit wu ma def rek defal naa leen gidd. Gis nga wommat sa bopp kott kott yollu yollu dem ci Yàlla, loolu Yàlla dogalu ko. Sunu boroom moo tëralee àddina toppante ci wàllu kilifteef, loolu kenn mënu ko dindi. Kilifa goo yaakaar am na kilifa, kilifa ga am kilifa ba ci yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla la soob mu tëralee noonu àddina, wali kulli qawmin haadin. Kenn du ne putt juddu rek sol say dàll potoxlu ne man maay def kott kott yollu yollu ba yegg fi Yàlla bëgg. Yàlla tëraleewul noonu. Loolu mooy wali kulli qawmin, ñeel na aw nit wu nekk, haadin aji gindi, ku leen di giide di leen teg ci siraatal mustaqim. Loolu mooy aadaay nit wut sëriñ, ndax sunu borom moo ne fokk ci ngeen ut ku leen di teg ca yoon wa, ndax noonu la ko Yàlla bëggee te loolu la Yàlla dogal. Mu ne fa amma fi zamanina haada, su fekkee sunu jamono bii nag, faqad aala al amru ila anna man lam yakun muridan qattun yadda'i alcheyquqata. Loolu rek moo ci doy waar, muy kilifa mënul ñàkk ak cëriñ lu wér la ci diine. Mu ne waaye li tiis ci sunu jamono bii, mu ne mbir ma léegi daa yegg ci ñi nga xam ne musuñoo doon ab taalibe ñooy wooteeg cëriñ. Waaw, wolof kay léeb na ko, wolof nee na loo doonul taalibeem doo doon ab sëriñam. Yow mosoo nekk taalibe ba pare bëgg a wuti taalibe, foo jëm ak ñoom? Xamoo yoon wi, du sotti. Nee na loolu rek mooy jafe-jafe bi nekk tey ci jamono. Bu doon ne mbir ma ña ko yelloo rek ko yor di doxal, nee na du am problème. Waaye nee na li ca yéeme te daw ca yaram mooy koo xam ne musul jaar ci jaaruwaay buy tegtale ne ëllëg mën naa gindi nit. Nee na kookaay woote ak cëriñ, waxul day nekk sëriñ da koy woote. Wa yuxbiru bi cheyxuuxati aljuhaala wa dulaala min jahalatihi wa dalalatihi xirsan lintishaari dikrihi wa shuhratihi bi cheyxuuxati wa kathrati muridihi. Nee na wa yuxbiru bi cheyxuuxati aljuhaala wa dulaala, nee na muy xibaar nag gaa ñi xamul ak ñi jàngul ak ñi réer, mu di leen soloo ne man ab sëriñ la. Ab sëriñ kay jarul woote naan man sëriñ la. Sëriñ Bay Jaxate moo daan wax ne, yal na ko Yàlla gërëm, wër di waare wóorul, fexe ba ku la gis waaru wóor, loolu mooy dëgg. Mais kenn du wax kaay leen, mais nit ñey daw ñëw. Mu ne gis nga nag moom mooy xibaar nit ñi naan leen ab sëriñ laa, kaay leen ma dimbali leen ci Yàlla, kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla.
Kaay leen mu yóbbu leen ci Yàlla, mu jaral la lu nekk nag. Waaye nee na xirsan lintishaari dikrihi, li tax mu di ko def moom ak réeram benn, ñàkk xamam, wa dalalati ak sankoom, xirsan lintidaari dikrihi, ngir bëgg a tas aw turam fépp ci àddina. Comme yëg na ne ak cëriñ dox na, moom it mu bëgg ñëpp xam ne ci sëriñ yi la bokk, moom it ñëpp xam ne moom it ci sëriñ yi la bokk. La Jóob Njaga daan wax, donte moom wax dëgg Yàlla da ci daan kaf nii rek, nee na li fi indi si indi fi Mbàkke fi indi Jóob. Ah, demeewul noonu di loolu dafa yomb nag, am na foo war a jaar. Mu ne kon loolu moom siiwal aw turam moo ko ci dugal. Wa shuhrati yi ak bëgg siiw bi cheykhuxati ci ak cëriñ, wa kasrati muridihi ak bëri taalibe, di ëppalanteeg nit ñi ay taalibe. Mu ne moom looloo ko dugal ci géew bi. Xam kooku du dimbale kenn ci wàllu Yàlla. Mu ne waqad jaalu hada sha'na al azim wa thana al jasim lubata sibyaan. Nee na lii nga xam ne du dara, nii ñu ko tëralee nii tegewul ci dëgg, tegewul ci dara. Mu ne dañoo mujj def ko ndono ba léegi daanaka xulafaa yi ñoo ëpp taalibe yi. Famille boo dem ñu ne la kii mooy xalifa bi. Waaw, buñ ko yemalee ci wàllu mag rek de amul problème, mais bu dee dañoo bëgg a samp xalifa parce que nee nañ kër yëpp a samp ay xalifa, nañ sampi xalifa, sëñ bi du sotti. Loolu jëmul kër. Ah, jëmul kër. Nee na bu jëmul ci ak woote cëriñ mu baax, mu ne waaye dañ koy donante. Nee na mbir mu rëy mii, waqad jaalu hada sha'n al azim, def nañu mbir mu rëy mii, wa thana al jazim ak tagg yu dijj yii, lubata sibyaan. Nee na mu nekk fowukaayu xale yi, nekk fowukaayu xale yi. Xale bu jóg rek dagg sa ñetti morso ne sëriñ bi, xale bu jóg rek ubbi sa pantere ne sëriñ bi, ku jóg rek rangoo sa kurus ne sëriñ la, di woote ay maqaama, di woote ay cir, di woote ay daraja, te dara nekku fa, ngir nax nit ñi siiw ak wutee ko alal. Nee na lii mooy musiba mujj jamono. Wa duxkata cheytaan, nee na seytaane di ree rek, ndax seytaane moom li koy kontaanloo mooy mu yëg ne nit ñi tegootun ci yoonu Yàlla. Moom mission am macha allah matal na ko, mais seytaane li koy merloo mooy mu yëg ne nit ñaa ngi xiirtalu jëm ci Yàlla, mais ba mu gisee caaxaankat yi ñoo jël mbir ma nag di fowe nit ñi jëme leen fu Yàlla buggul, nee na seytaane day bég ak di ree. Loolu mooy wa duxkata cheytaan xatta yatawaarasuunahu. Nee na bañ mujj di ko donnante nag. Kullama maata ahadun minhum kaanu yujlisuuna ibnahu maqaamahu saxiiran kaana aw kabira. Mu ne ku faatu rek ñu yenu doom ji indi teg ci kanam, jox ko maqaama sëriñ bi. Xam nga loolu mooy li garaw. Nit ku ne sañ na ñu ne diw baayam génn na àddina, ñu ne doom ji mooy taawu kër gi, waaye nag mënul yor maqaama sëriñ bi, parce que ak Yàlla kenn du ko donn. Mën nga donn ci sa waajur alal, mën nga donn ci sa waajur ay yére, mën nga donn ci sa waajur aw sant ak daraja sax nag, waaye yàllaam ja mënoo koo donn. Boo jaamuwul Yàlla na mu daan jaamoo Yàlla, la ngay donn Yàlla ja bokk ca. Moo tax nee na da ngay fekk xale bu ndaw, nee na ñu kaala ko, solol kay manto, ne moom moo donn sëriñ bi, te Yàlla xam ne ne donn ko. Cëri àddinaam bi jël na ko, waaye cëram ci wàllu Yàlla jëlu ko, ndax jaaragul fam jaaroon. Koo xam ne fi nga toog tey moom laata mu fay toog tumuranke ak fitna ak jaamu Yàlla gu dul dakk ak xiif ak mar gu dul jeex, moom la daj pour dëju ca, ba mu ca dëjoo coono ba ca la raw. Yow musoo sonn, musoo xiif, musoo mar, Musoo sonn ci jaamu Yàlla, nga ñëw ñu ne la yaa ko doon, dañ lay nax. Nee na loolu mooy kullama maata ahadun minhum kaanu yajlisuuna ibnahu maqaamahu. Loolooy li garaaw, ñu toogal doom ja ca maqaama sëriñ ba, saxiiran kaana aw kabiran nag. Nee na moo xam ay atam bare na wala néew na, ndaw la wala mag la. Wa yalbasuuna minhu alxiraq, nee na ñu solal ko manta ya kaala yi. Wa yatabarrakuuna bihi, di barkeelu ci moom rek. Wa yunziluunahu manashil al mashaiq, ñu wàcc ko wàcc waayu sëriñ yépp. Munul yor maqaama sëriñ sépp, waaw, ñépp munuñoo tolloo daraja fa Yàlla. Ku nekk fam ca toll rek foofoo war a nekk wàccuwaayam. Mu ne fa haadihi musibatun qad ammat. Mu ne lii nag musiba la boo xam ne daa matale. Doone kër sàngam la nekk, mi ngi fépp. Nee na foo joxoñ baaraam rek da ngaa yab ñooñu rek, waaye nee na daa matale. Foo ci topp rek nee na gis fa tepp-tepp yooyu muy wax. Wala hala wala alla hadihi tariqata qad tammat. Ah waay, ndax Yàlla xanaa amaan na yoon wu mel nii jeex na, mët na. Waaw, fan darasat athaaruha, ay njeexantalam ràpp ba kenn dootu toppati lu ni mel. Nee na boo demee ci ruuxil arwaax, nee na fa ala man ubtuliya bil mashiqati an nazru fi axwaali nafsihi, fa in alima min nafsihi al ittisaafa bil ilmi wal amali kama bayana daa man ahabahu min al muslimin. Boroom ruuxul arwaax ak cëriñ, kon nattu la, ak cëriñ nattu la, ndax li ci ne ci ay risque moo ëpp lu ci nekk ci lu la mën a jëriñ. Ak cëriñ risque neen la, moo xam ci àddina moo xam ci àllaaxira. Ku ko Yàlla def rek yen nañ la ab nattu. Dof dëgg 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 moom lañ naan sëriñ bi mu kontaan, wala nga xam ne doonu ko, mais ku ko doon du ko sax tal te du ko ñeme it nag. Moo tax mu ne ku ñu nattoo bil mashiqati war na ci moom an nazru, mu settantal boppam. Gis nga nag ku wéet xam sa bopp. Nee na nga wéet nga càmbar sa bopp ba xam yow est-ce que xam-xam bi ñuy wax ci diine am nga ko, est-ce que xam-xam bi bu dee am nga ko, est-ce que yaa ngi jëfe sa xam-xam. Mu ne boo nattee sa bopp xam ne jàng nga li nga war a jàng ci diine te xam nga ko macha allah, te yaa ngi jëfe xam-xam ba alhamdulillahi rabbil alamina, te gisoo ci sa bopp. Nee na koo gis yëg ne cofeel dox na seen diggante yéen ñaar, nee na wooye ko laay ko biir ci li la Yàlla xamal, wooye ko laay ko biir ci li la Yàlla xéewale, mu nekk sa àndandoo ci wàllu Yàlla. Loolu la. Kama bayyana daa man ahabbahu min al muslimina, gis nga, wa nasaxahu lahu, mu laahi ko biir. Waaye wa in lam yakun aaliman wala aamilan wajaba alayhi taxsilu al ilmi wal amal. Mu ne waaye nag boo nattee sa bopp nga càmbar sa bopp gis ne wax dëgg Yàlla xam-xam bi ñuy wax nekkul ci yow, xëy na nit ñi la ko yéene rek. Boo wéetee it yow xam nga ne jëfe woo sa xam-xam, boo waxalee Yàlla jëfe woo de. Mu ne su boobaa li ma lay conseil mooy nga dellu ndànk, jéem a defari sa bopp, mooy nga wuti xam-xam te jàngi, bàyyi woote cëriñ gi ngay woote, dem jàngi te jéem a jëfee sa xam-xam. Su ko defee mel ni na liñ ci amoon ci ay minutes jeex na, mën nañu teg foofu sunu baaraam, bu nu dellu si waatee ñu yeggale ko incha allah. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ak taysir. Jaajëfal mbokk yi doon bàyyi xel émission bi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.